Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfihi ila billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasit baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu, barkeb Sëriñ Saalihu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Gannaaw bi sant de suñu borom ala kulli xaal, tey julli seenantam ba alayhi salaatu wasalaam, gërëm waajur yi, sant suñu yaakaar a Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal ba alxalifatul xaam li taarixatul muridiya Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal baax suñu buntu Sëriñ Tuuba, Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke moom Sëriñ Saalihu. Xëy noo leen koy ñaanal mbooleem xalifa Sëriñ Tuuba yi, di ko ñaanal mbooleem umma islamique bi yépp, di ñaanal kilifaade yi suñu borom kàttanal leen ba li askan wi xaata ñoom ñu mën ko motale. Di ñaan jàmm ci réew mi te ñaan jàmm ci àdduna bi yépp, rawatina fu ab jullit mën a nekk. Di ñaan suñu borom teggil ñu mbas mi, génnee ko ci sunu réew, waaye génnee ko ci àdduna bi yépp. Su ko defee rek, mbokki daara ji, waa kër Serigne Touba jàng ak jàngale, ñu fas yéene dellu si waat ci seen jotaay bii di laabirante. Ñu baaxoo see ànd ak yéen àjjuma bu jot ci daara ji ak Soxna Awa ci daara ji à partir de 22 heures. La ko jiitu ñu koy ànd ak yéen ci mbokk yi topp liggéey bi ci sunu seen YouTube bi, waa kër Serigne Touba jàng ak jàngale, te sàkku ñu bañ di fàtte abonné tey bés cloche bi tax bu dugalatee vidéo ñu mën di si jot. Waaye noonu leen koy sàkkoo ci li nga xam ne mooy page Facebook beeg sunu compte Instagram bi, tey sàkk ñuy partager vidéo ngir yaatalu liggéey bi, ndax liggéey bi moom du lenn lu dul lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhu xarawa inni ahmadu. Muy liggéey boo xam ni sëriñ bi lañ ko sumbal te muy liggéey bi islam bi yépp. Di ñaan bañ koo génn, waaye ñaani sëriñ bi nangul ñu ko. Su ko defee rek, incha allah rabbi, ñu fas yéene ñëw nag ci dellu ci waat li nga xam ne mooy waxtaane li aji ci koor, tànn ci lenn nag muy li nga xam ne moo di ataqwa, muy ragal yàlla. Ragal yàlla googu nag dañ ci indi ñaar rek ci xissa yoo xam ni xañ na benn buñ ci indi woon moo doy ci ak ragal yàlla, ngir rek li nga xam ne mooy koor ak ragal yàlla gi ci nekk. Te bu ñu xoolee li nga xam ne mooy fondement bi dëgg-dëgg moo di ragal yàlla, mooy maanu, te ki la dàq maanu mooy ki la gën a ragal yàlla suñu borom. Su ko defee kon dina leen andil leen ndaw loo xam ni dafa tolloon ci waxtu gëstu ji xam-xam, mu jóge ci dëkkam di fas yéene dem ci beneenub dëkk ngir sàkku ji xam-xam, comme ni nga xamee ni noonu lañ koy gisee, muy jàng ba toll ba wàcc toll ci li nga xam ne wàllum gëstu xam-xam, wala jàng ba toll benn nufa bi toll ci li nga xam ne mooy gëstu ji xam-xam. Ndaw loolu nag mu toll foofu, mu génn nag doon sàkku ji xam-xam. Fekk nag mu nekkoon ci li nga xam ne moo di kooru ngàtt nga xam ni comme ni ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam diglee ci képp koo xam ne suñ borom dogal na ngay ndaw amagoo soxna, boo mënee na nga faral waxtu wu nekk di saxoo di woor, ndax dana yokk ak maanute. Kon koor liñ ci jàngi mbokk yi mooy ak dëgg-dëgg maanu moo di ak koor. Te ñu ko waxee woon sànq, maanu dëgg-dëgg ki la ko dàq mooy ki la gën a ragal suñu borom. Kon koor gi loolu lay suuxat ci ñun, muy fekk ci xol boo xam ni xañ na defoon na ko ba xaw a taqaka tilim, koor ñëw mu raxasu ba set wecc, woyal ak setam ak li nga xam ne moo di sellam. Am koo xam ne nag jigewu ko woon, koor mën a ñëw soppi ko, def ci moom ak xol bu set sa sell ak taqwa mu sax ak moom. Am koo xam ne nag xañ na da koy am ba fees wala mu am ko ba bari le, koor ñëw mu yokkul, koor ñëw yokku loola ci moom, muy taqwa, muy ragaluk suñu borom. Bi ndaw loolu na nga xamee ne nag génn na ba waxtu dog dab ko ci àll bi, mu bëgg a dog kooram, gisul lenn lu dul benn tool boo xam ne daal ab toolu pom la. Mu ne xaama dagg ci benn pom ngir dog ci sama koor gi. Ba nga xamee ne nag dagg na pom bi ba commencé koo jëfandikoo ngir dog kooram, la xelam daal di dem ci summa la tus'aluuna yawma izin ani naxiimi.
Mu daa di tiit lool nag, waxit ne duma fi jóge mukk lu dul borom tool bi daa ñëw ba ma baalu ko pomam bi ma lekk. Bi ndaw li defee loolu fanaan fi ba kay borom tool bi ñëw, mu daal di koy nettali li nga xam ni noonu la demee, muy pomam bi mu dagg ci tool bi ngir dog kooram. Waaye gannaaw ba nga ko daggee nag, xelam dem ci aaya boobu muy suma la tus aloona yawma izin ani naxiim. Ci la daa di ne nag fas yéene ma fee jóge lu dul dangaa ñëw ba ma jéggalu la, nga jéggal ma, ma doog a woyal sama tukki. Mag mi nag di nekk koo xam ne day boroomu xel, ndax mag ñi ñoom seen jamono lañ daan jàng ci ndaw mooy koo xam ne dafa ragal Yàlla ban mën a jël seen doom joo xam ne yar nañ ko fan ko war a yare, boole ko moom ngir ñu mën caa am njaboot gu barkeel. Bi nga xamee ne loolu xew na, ndaw li sàkk ngir mu jéggal ko, mag mi di borom tool bi xamal ko ni ko mënuma laa jéggal. Ndaw mi ni ko kon léegi nan xayma sama dund gi, xaaj ko ci 50 at, 25 at ma di la ko liggéeyal, bu ma ci faatuwul bu ma tee nga bàyyi ma ma dem. Mag mi ni ko loolu mënuma ko. Mu ne ko kon nan ko xaaj ci 100 at, 100 at, 50 yi ma di la ko liggéeyal, bu ma ci faatuwul bu ma tee nga bàyyi ma ma dem. Mu ni ko loolu duma ko man. Mu ni ko kon nan laay def ba nga jéggal ma? Mu ni ko leen daal mën naa ko, am naa fi sama doom joo xam ni dafa gumba, tëx, luur, lafañ, boo bëggee rek ma may la ko. Ndawali xalaat moom waxtu wi nga xam ni waxtu sàkku xam-xam la ci moom, mu génn di sàkku xam-xam, mu bëgg a jël lii teg ko ci kawam, diis na lool ci moom, waaye mu xalaat ni li muy diis diis ci moom, pomu jàmb bii mu lekk cee jéggaluñ ko ko moo gën a diis, mu daal di nangu loolu. Bi nga xamee ne tàkkusaan jot na nag, ñu daal di ko koy may, mu daal di dem ci li nga xam ne mooy néeg bi, nuyoo ni assalaamu aleykum. Soxna si ni ko wa aleykum salaam. Mu ni ko kon dama jum, jéggal ma, ndax dan ma may soxna te soxna si ma may dafa gumba, tax, luur, lafañ, kon di yow jéggal ma. Soxna si ni ko kaay, sama waajur daf laa cax rek, kaay ma teqil la ko. Boo déggee mu ne la dama gumba, mooy ba ma juddoo ba léegi sama bët yi mësul mooy Yàlla, maanaam mësuma xool lenn lu xaram. Boo déggee mu ne la dama tax, ba ma juddoo ba léegi sama nopp yi mësul may mooy suñu borom, muy mësul dégg lenn loo xam ne dafa xaram. Mu ni ko boo déggee mu ni dama luur, mooy sama làmmiñ wii ba ma juddoo ba léegi mësuma see mooy sama borom, ndax mësuma see wax lenn loo xam ne dafa xaram. Waaye boo déggee mu ne la dama lafañ it, mooy sama tànk yii mësuma see mooy Yàlla suñu borom, mooy mësuma see dox loo xam ne lenn loo xam ne lu xaraam la. Wax na ne ñaar ñooy ne guddi gën jaxasoo ca la lenn ci ñeenti ngir yi di te mooy Abu Xalifa. Kon mbokk yi, liñ ci mën a jànge mooy attaqullah dafa mat a sàkku, dafa mat a góorgóorlu, rawatina nag weer wi nga xam ni daf ñu ko yombalal lool. Waaye ñaareel bi mooy lenn koo xam ni jàngale na li nga xam ne moo di ak ragal Yàlla, muy yonent Yàlla Yusufa ci ak ndawam ci pale ba la doxoon ci soxna soosee nga xam ni sàkk woon na ngir jaxaso ak moom. Bis mu tëjoog moom ca pale ba ba juróom-ñaareelu buntu, mu ne ko xëyta làkk, maanaam yëg ci naa sa kaw ngir sàkku ko. Yonent Yàlla Yusufa ni ko inni axaafullah, dama ragal Yàlla sama borom. Suñ borom noonu la ko dimbalee ba mujjee mujj ci moom, mucc ci moom. Lu gudd la, waaye liñ ci yitte rek mooy tënk gi. Kon mbokk yi, ñaare ngi yoo xam ni ku nekk ci ñun mën na see jàng li nga xam ni moo di attaqullah, muy ragal Yàlla.
Rawatina ñun ndaw ñi. Te li ñu koy gën a yombalal nag, mën na ni ñu ngi ci dëgg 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 dëgg, ndax waxtu wu nekk moom lañ war a sàkku, waaye weer wi nga xam ne nag moom la nekk di saxru Ramadan daf ñu koy yombalal lool, ndax dafa fekkoon yoo xam ni lu daganoon la si ñun, suñ borom nattoo ñu ko ngir ñu muñ ko. Muy nga xëy wala def yëf yi si looyee ne Kebe, ñi sant Kebe jawala kan, suñ borom ni la diiru weeru saxru Ramadan wii xaraamal naa ko ci yow lu dul nga am ngànt, nga am soxna wala nga am borom kër mu dagan la lool, nga xam ne dagan na la waxtu wu nekk lu dul mu am ngànt luy tax mënu leen a ànd. Sunu borom ni la diiru weeru saxru Ramadan wii xaraamal naa ko ci yow ci li ko dale ci bëccëgu weeru koor, la ko dale ci fa la nga xamee ni mooy àppub waxtu fajar wa nga xam ne moom lañ joxe ne bu fi eggati sañatoo lekk sañatoo naan, ba ngay àggaat ci waxtu timis woowa nga xam ni sa la ñuy farataal ci yow it nga daal di arrêté sa koor, commencé nag di xewloog ya nga xam ni xaj na xaraamoon na la ci bëccëg gi mu daganoon la. Waaye nag lépp loo xam ne nag lu la mosoon a xaraam la moom weeru koor wi ñëwatee daf cee raw. Kon mbokk yi, weer yi war nañ cee mën a góorgóorlu, raxas ci suñuy xol, am ci jàngat, xool lan moo jub ci ñun ñu jiim ko cee yokk ci weer wi, xool yoo xam ne lan moo ci di ab safaan ñu jiim xeex ak moom ci weer wi, ndax weer woo xam ne daf nu yombalal mboolem buntu jaam Yàlla yi, daf nu yombalal mboolem tam bi nga xam ne moom lañ tànn tey, mu di at taqwa, muy ragal Yàlla sa borom. Ndax moom ragal Yàlla suñu borom mooy li war a jiitu ci ñun, ndax mooy tax suñuy jëf mën a rafet, mooy tax lépp lu ñuy def ñu mën cee bàyyi suñu xel, mën koo defen ci defin woo xam ne luy dëppook li suñu borom bëgg la, luy soreeg loo xam ne ay tereem la moom suñu borom subhanahu wa taala. Kon loo xam ne lu gudd la, ca mel na ni vidéo baa ngi commencé gudd, kon xam naa dañuy taxawee nii rek wéyal ko ci daara ji, jox leen dig daje ci àjjuma yii di ñëwaat incha allah rabbi, ñu wéyal li nga xam ne mooy waxtaanu koor, xool laneen xañ na mën nañ ci wéyit ba tey ci li nga xam ne moo di taqwa. Waaye daal ñaari yoo xam ni mën nañ cee jànge, muy histoire borom pom bii ak histoire yonante Yàlla Yusufa ci li nga xam ni moo di ak ragal Yàlla, muy ak taqwa. Nga xam ni weer wii nga xam ne moom la nekk di saxru Ramadan man yombalal nañ ko yoo lool, ca buñ ci góorgóorloo rek bala muy jeex ñu am ko, ba xañ na bu jeexee ñu mën cee sax. Li si jub suñu borom la, loo xam ne dëng na suñu gàtt xalli wala lu ci rafet def nañ ko àddiyee Serigne Saalihu, yéen a jërat moo an nasiha, di leen tàllal suñu loxo ci liggéeyu daara ji. Képp ko xam ne bëgg na ko ànd ak ñun mën na jokkoo numéro téléphone yi 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Daara ji mi ngi leen di ñaanal kooru jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.